Ci ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk, incha Allah. Maa ngi bokk ci émission Ci ngeen bokk, màggaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd Ci ngeen.
Mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi bàyyi xel. Ci ngeen bokk, ci ngeen bokk. Yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy seetaan, yéen it ci ngeen bokk. Di ab initiative boo xamante ni Sohibou Diop moo ko amee woon, doon ko doxal ci rajo yi ba ne mu egsee fii ci télé bi. Loolu it sant Yàlla la bu baax a baax, muy initiative bu am solo, muy yéen ñëpp ci ngeen bokk, ku mu neex nga bokk ca. Mbokk yi nag, émission bi nga xamante ni dinañ leen ko defal tey jii, incha Allah rabbi, fas yéene see ànd ak yéen. Xam ngeen ni kii nga xamante ni mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, yal na Yàlla guddal aw fanam, taxaw na taxawaay bu rafet fële sa Palestine. Palestine nag, xam ngeen ni ay jafe-jafe kese la. Am na ay jullit yu fa nekk yoo xamante ni jaaxle nañ lool, xiif nañ lool. Loolu daañu ci waxtaan. Ousmane Sonko daañu waxtaan ci moom, waxtaan ci ensemble bi ak président Bassirou Diomaye Faye ak kii di El Malick Ndiaye. Loolu incha Allah rabbi ñaari point la rek, dinañ leen ko tënkal. Saafonte nag ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay internautes yi Solution TV. Ñu mënoon chaque jour ñu toog di leen gërëm, wala chaque jour ñu toog di leen sant, chaque jour ñu toog di leen ñaanal, ndax taxawaay bi nga xamante ni amee nañ ko ci Solution TV ak cofeel gi nga xamante ni ëmbal nañ ko Solution TV, mooy ñi ñuy seetaan ci réew mi ak bitim réew. Waaye it ñi ànd ak ñun ci yaatal li nga xamante ni ñu ngi koy def. Ku ci demee ni Babacar Kane, gis ngeen ko, saa bu ñuy def émission dara du ko raw ci sunu liggéey. Bañ nañ ko sax ba boo waxee dara war koo waxaat, son bu dinaan la Babacar Kane mi ngi fi pour mu yóbbu la waar. Mu taxaw taxawaay bu am solo ci liggéey bi ak Mixo, moom it gis ngeen ko, bu ngeen demee ci plateforme moom, liggéey bu am solo. Am na ku ñuy wax Moussa di liggéey liggéey bu am solo. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di wax ni ci ngeen bokk. Ñuy gërëm it kii di Serigne Cheikhouna mi nekk ci xarale gi, ñu ngi koy gërëm bu baax kan Diallo. Waaye di gërëm Serigne Fallou Gumbala, moom it kontaan nañ ci moom, kontaan ci Abdou Top ak kii nga xamante ni mooy Modou Diouf ak kii di Abdoulaye Diallo. Waaye di gërëm Sohibou Diop mi amee initiative bii nga xamante ni moo am initiative ci ngeen bokk tañ protégé ko. Yaakaar naa ni kuñ fi gis ngay jéem a ngand ngandaloo naan da ngay jéem a def émission naan ci ngeen bokk, foofa lañ lay fekk nappaaje la ba nga mokk rumbux si kàttanu sunu borom. Ci ngeen bokk bii dañ koo protégé yàgg na, moo jiitu site internet yi, ni ngeen ko bàyyi xel. Di gërëm kilifa gi di Alaaji Saa Njoogu Mbeng, moom it di ko ñaanal bu baax a baax, sunu borom gën koo dëgëral, waaye sunu borom gën koo sàmm, sunu borom gën koo aar. Barki démb bi ma demee Wal Fajri, journaliste bi di ma laaj naan ma kan mooy Sidy Lamine Niass. Ma ne ko Sidi de, wax dëgg Yàlla, lu ma la si wax rek damaa topp sama bakkan. Xam naa daal mi ngi si réew mi te ku bëgg réew mi la. Tey defar nañ ay nit ba nit ñooña di defare. Ku demee ni Alaaji Saa Njoogu, yaakaar naa ne Alaaji Saa Njoogu, Alaaji Sidy Lamine Niass jubbanti na ko, jàppale na ko, teg na ko si yoon ba ñun ñii Alaaji Saa Njoogu jubbanti ñu, jàppale ñu ba teg ñu si yoon, ba nga xamante ni réew mi léegi kenn ñi mu fee def wala ngay dindi te boole wooñu ci. Loolu lépp mën nañ ni liggéey Alxaaji Sidy Lamine Niass la, yal na Yàlla fay ko. Di gërëm it groupe am bii di groupe Walfadjri, ànd bi nga xamante ni ànd na ko ak sénégalais yi. Ñuy gërëm directeur bi di Moustapha Diop, di ko ndokkeel, muy waa kippaar gi yépp. Ñu ngi leen di ñaanal sunu borom yokk seen xéewal, ndax émission yi am na solo. Ñu ngi gërëm it kilifay diine yi nga xamante ni ñu ngi ñuy bàyyi xel, ndax it daara ji daara la joo xamante ni ñépp ko mën a seetaan. Te loo wax ba yaakaar ni nit ñi dinañ la woo ni la li nga wax waroo ko wax, ka nga yaakaar ni bu la wooyee loolu la lay wax, bu la wooyee naan la kontaan naa tey, damaa ree ba sonn. Xam na ni lii daara la, te daara lu ne lañ si mën a dégg, waaye liñ si dégg lu ne lu ñu war a dégg la. Kon ñu ngi leen di ndokkeel ñoom kilifay diine yi. Sëriñ Cheikhouna Kane, tey jii nag dañoo gis Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, ginnaaw ba nga xamante ni waajee nekk sa Makkatal Mukarrama, muy Arabie Saoudi, muy kii nga xamante ni mooy premier ministre ba di doomu buur ba, ginnaaw ba nga xamante ni góorgóorlu na ba sàngara am foofu yi si Màkka, fexe na ba góor ña ak jigéen ñaa ngay jaxasoo sa stade football ya, fexe na ba ay mode défilé di fa am, mu fay jéem a wutub xaalis. Loolu lépp nag di ay ak ngaj goo xamante ni kilifa yi ñu ngi koy naqarlu, kilifa yi diina yi.
Waaye kilifay aada yeeg ustaas yeeg ñëpp ñu ngi naqar loolu yi nga xam ne mi ngi koy def foofu si Màkka, muy lu ñaaw loo xamante ni lu ñu war a ñaawlu la tam bàyyi ko. Jamono jooju nga xamante ni yaakaar nañ ni foofu moo jiitu si lislaam, si foofu lañ ko gën a yaakaare, moom mu waroon fépp fu mu dégg ni ay jullite nga fa te am nañ problème, mu yëkkati xaalis jàppale leen, waaye mu yëkkati ay moyens jàppale leen, waaye mu yëkkati tànkam dem fekki leen pour taxawu lislaam. Mais defu ko, luy xajamal lislaam rek ci la nekk moom booy boobu yi nga xamante ni day jënd ay suyeer. Jamono jooju la Cheikh Mouhamadou Mountakha taxawu jullit yi nga xamante ni Yàlla boole na ko ak ñoom foofu si Touba Mbàkke sa mbënn ma, fexe ba déplacé leen, wut fu mu leen yóbbu, waaye taxawu leen si ab dundin ba seenu dundin ñoŋ. Mu dégg Palestine jullit ya fa nekk jafe-jafe ya ñu ànd am, mu délégué fii ay ab personnel bu mag, ñu dem fekk personnel ba nekk foofa, ñu leen di jox ab dund ñoom waa Palestine, di togg di leen jox, di root di leen jox, di leen jox ñuy naan, waaye di leen jox ñuy denc pour luñ mën a dunde foofa sa Palestine, ndax mettiwaay boo xamante ni mettiwaayu Palestine bi am na foofu. Waaye njiiti réew yi Afrique yi, ban taxawaay lañ war a taxaw ba Palestine nekk ci jàmm? Loolooy laaj bi. Kon Palestine nañ ko taxawu ba jullit ya fa nekk am jàmm, ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké defee, na taalibe yeeg jullit yeeg am di jàmm yeeg ñëpp taxaw ci Palestine, fexe jullit ya fa nekk daal di am jàmm. Loolu lañ ne woon nañ ko wax ci mbir moom yi. Ndokkeel ci bu baax Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xamante ni lislaam a ko ñor, lislaam rek moo ko ñor, jullit yi léegi ñoo ko ñor, waaye nit ñi nekk ci lu baax rek moo ko ñor. Moom Cheikh Mouhamadou Mountakha ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér. Waaye soo bu kii nga xamante ni mooy Ousmane Sonko, lan la nit ñi mën a jàng ci moom? Am na lu ñu mën a jàng ci moom ci ab ànd. Ab ànd mooy bu la Yàlla booleeg ay nit ngay ànd ak ñoom, ñu jox la seen bopp te deseluñ dara, ñu jox la seen bopp te deseluñ dara, da nga leen koy delloo ba mu mat sëkk. Loolay jëfi gor. Mañ nañ ni Ousmane Sonko def na loolu yi, teyit lim def dana saxal ab ànd, dana tax nit ki koy àndal nga dollee góorgóorlu ci ki ngay àndal bu baax a baax a baax a baax, ndax ëllëg mën naa ñëw mu wan la sunu ànd bi kat lii la jur. Waaye ànd bii nga xamante ni Ousmane Sonko ñi mu àndal ànd nañ ko, am na ñeneen ñu ànd noonu nii, taxawaay bi nga xamante ni am na ko, am na ñu ko am si réew mi, daañu si dikk ay jamono. Kii di Ousmane Sonko dafa taxawal ab parti ànd ci ak nit soxla réew mi, ñu ne ko yow moom doo masa doon président bu Sénégal. Mun leen da ngeen di wax rek, ñu ne ko acca nañ ca dem. Ñuy xeex di xeex di xeex di xeex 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 ba Yàlla dogal ñu xam ne munta ñàkk mu doon président bu Sénégal. Ñu ne ko ñëwal nga doon président bu Sénégal. Mun leen yan moment laa koy doon? Ñu ne ko moment yii ngay doon président bu Sénégal, nga ñëw bokk ci élection yi. Mun leen moment yii moom mënatumaa bokk ci élection yi, ndax kat jàpp ngeen li ngeen di jàpp ba pare. Ñu ne ko boo naane bokkee ci élection yi de, Yàlla mën naa dogal nga gañe, te boo gañee yaay doon première personnalité bu Sénégal. Mu jël première personnalité bu Sénégal bi daal di koy jox président Bassirou Diomaye Faye. Yàlla dogal ñu fal ko muy première personnalité bu Sénégal, mu nekk ci wetam ñu ànd liggéey. Biñ doxalee tuuti ñu ne waat ay élection day amaat, moom mu wàccaat takkaat ndiggam wàcc ci terrain bi, laaj Sénégalais yi seen kàddu, Sénégalais yi jox ko ko, mu ñëw war a doon deuxième personnalité bu Sénégal moom Ousmane Sonko. Mu yëkkatiwaat deuxième personnalité bu Sénégal boobu yii daal di koy joxaat kii nga xamante ni mooy El Hadji Malick Ndiaye, mooy deuxième personnalité bu Sénégal. Ba tey mu des ci seen ginnaaw. Première personnalité bu Sénégal, Ousmane Sonko ni ko yaay toog ci siège première personnalité bu Sénégal, yow président Bassirou Diomaye Faye. Ñu ne waaw, am na deuxième personnalité bu Sénégal, mun leen El Hadji Malick Ndiaye moo siy toog. Ñu ne ko waaye yow kon seeg si ban ngay toog? Mu ni dama leen di jiital ànd ak ñoom ñu liggéey Sénégal jëm kanam ba jëmmi jamono. Kon loolu ab ànd la bu am solo boo xamante ni nit boo àndutu ko dal Ànd ak xalaat ak bàyyi xel ni Yàlla rek moo fi nekk, yu si bari doo ko man. Ndax am na ñoo xamante ni Cheikh Bara Ndiaye mi ngi koy leeral sànq, mu ni bi nga xamante ni Alhaaji Malick Ndiaye teg na bureau, waa Benno Bokk Yaakaar wala bokk président Macky Sall bi mu ñëwee ñoñam, ñu ni leen andi lee Alhaaji Malick Ndiaye ñëw na teg na benn góor, yéen yéenay andi benn jigéen. Fekk na ñoom lañ njëkk a taxawal ci seen kii benn jigéen lañ ko joxoon, muy Aïssata Tall Sall. Léegi bi ñu ñëwee ci El Malick war a topp ci moom, El Malick ñu ni foofaat benn jigéen a fay war a topp, ñu ni ko déedéet, Farba fi war a topp. Ñun leen Farba mënu see topp, da ngeen di indi benn jigéen ba pare, te teg nañ benn jigéen ñoom sa seen bureau muy Aïssata Tall Sall. Léegi Thérèse Faye des fi, ñu waroon a indi Thérèse Faye mu topp ci ñoom El Malick, ñu ni ko déedéet, Thérèse Faye du si topp, kii di Farba moo siy topp. Ñu ni ko ñoo Farba du si topp, loi bi waxul loolu. Ñu xeex si loolu ban leen bu ngeen deful loolu di ngeen ñàkk poste bi de. Ñun leen kon nañ ñàkk poste bi, mais jigéen du si topp, ñu ñàkk poste ba. Kon Thérèse mu mujj bokk si bureau topp si ñoom El Malick. Te tey jii bu fekkoon ni kii di Farba nee na bu fekkee ni nar nañoo ñàkk poste bi de, naa ko jox Thérèse mu ne mu doon ko moo gën, mais da ko mujj bàyyi ñu ñàkk poste ba ngir lim munta doon moom. Kon nag lu jafe la, bu dul yow na doon kii, bu dul man di doon keneen. Yaakaaroon nañ jóge na fi, mais jógewu fi. Kon ñu bàyyi xel si sa nit ki la Yàlla boole ngay ànd ak moom, loo man si jàppale ko def ko, waaye moom it lu mu mën a si joxe boppam rek na koy def. Dana tax ki nga xamante ni yaa ngi ànd ak moom sab ànd di gën di rafet. Waaye daal ñu jàpp ne Ousmane Sonko képp ku mu àndaloon di xeex rëcc woo ànd boobu yi. Mu desit ki nga xamante ni boo ko masaan gis gis Ousmane Sonko moo ko daan jiitu, ñu tudde woon ko Baye Fallu Ousmane Sonko, muy kii di Abbas Fall, mu defoon ko tête de Dakar, tête de liste bu Dakaru, muy campagne foofu yi. Abbas Fall moom yi bi Yàlla dogalee lii am, jël na ko mu boole ko ci gouvernement bi. Bi mu ko boolee ci gouvernement bi, mën naa ne li ñu ko jox daanaka ñetti poste la, ñetti poste yu am solo daanaka moom la boole jox ko ko. Ndax li ci ëpp solo, bépp ministre buy dem Assemblée nationale ñu war laa nattal budget wala diglu, kii di Abbas Fall day ñëw assemblée toog diglu. Xam ngeen ne xëyum ndaw ñi Abbas Fall mi ngi ci, emploi Abbas Fall mi ngi fi, moom lañ ko dénk mu fas yéene koy doxal. Am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Gouvernement bii di gouvernement bu Sénégal, yaakaar nañu ni mucc mën na cee am, ndax ni ñuy doxee am na solo. Kon nañ continuer ànd ak ñoom, ñu jàppale leen. Waaye ñii di opposition benn, ñu soññ leen ñu opposé wu bu baax a baax a baax ci ay idée, ñu opposé wu bu baax a baax ci teg bu ñoom ñu tegee dara ñu ñëw teggi ko ni waruñu ko defee nii, nii lañ ko war a defee, mais ñu teg ko ci loo xamante ne ñun bu ñu xoolee dinañ xam ne lii kat ñu teg dëgg la, tegu na, te wàññi ni ko xuloo bi ak xeex bi. Xam naa beneen yoon dinañ ñëwaat ci chroniqueur yi ni ñuy chroniqueur, ndax chroniqueur dafa war a ñëw naan baax na, baax na, baax na, baax na, wala dafa war a ñëw naan bon na, bon na, bon na, wala dafa war a ñëw naan lii de nii laa ko gisee. Loolu dinañ ci dikk incha allahu rabbi ci beneen émission bu neexee Yàlla, ci kanam lay doon ci yeneen nu mu tuddati. En tout cas ñu ngi jégalu bu baax a baax. Sooy bu dañuy woon demal rek nga wax ak askan wi, des na ci yéen. Su ngeen d'accordee daañ di fi ñëw di jàkkaarloog yéen di waxtaan ak yéen. Su ngeen d'accordut daañu dem sa sunu émission bee di jommet foofu moom neexaluma leen, ñëw far force, dugal kër far force, commentaire far force, seetaan far force. Fii nag dama leen di iri naxtaan leen ni leen kaay leen ñu àndandoo wax dëgg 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 suñu xalaat ci réew mi. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon incha allahu rabbi. Sëriñ Cheikhouna Kane moo nekkoon si xarale gi ak sëriñ Fallou Goumbala. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, ba beneen yoon. Son yi bu jërëjëf.
Ci ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk incha allah. Maa ngi bokk ci émission ci ngeen bokk, màggaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd ci ngeen bokk. Kan ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax, ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia.